أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale muy sunu borom, borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu Yàlla, waaye delsi nañ ci mbaaxu Yàlla, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. Tey mbokk yi di sunu ñaareelu daje. Daje bu njëkk bi ñu ngi woon ci suuratul fiil, muy saaru ñay wax. Ñu génn suuratul fiil nag dugg li ñu tuddee suuratu Xuraysh. Waaw, ngi dugg saar wii nga xam ne dañ ko tuddee ak giir, muy giiru Xuraysh yi nga xam ne yonent bi salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi foofa la bokk. Suuratu Xuraysh mu ngi nekk téeméeréelu saar ak juróom benn. Bu ñu jëlee tartib bi, saar yi ni ñu toppante, moom mooy téeméeréelu saar ak juróom benn. Moom nag ay aayaam bariwuñ, ndax ñeenti aaya la. Waaw, li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañu Màkka la wàcce, donte am na kenn wala ñaar ñu wax ne Madina la wàcce. Saar wi tey dafa ñëw di feddali, di gën a dëggal xéewalu borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu goo xam ne def na ko biir Màkka. Waaw, mu am tuddoon ak xéewal, mooy ay noon yu bari doole jógoon ni dañuy toj ci Kaaba ga ngir naxasal koom-koomu Makka. Yàlla xéewalug Yàlla ñëw ba mu moñoxe noon yooya, ñu dem lañu nasoon mujjul sotti. Loola di xéewal. Yàlla nag di wanewaat geneen xéewal goo xam ne defal na ko, def na ko ci biir Makka. Moo tax saxaaba bu ñuy wax Ubay ibnu Kaab moom dafa ni suuratul fiil ak suuratu Xurays nekkul ñaari saar, benn saar la. Moom loolu la wax, nee na benn saar la, du ñu ñaari saar. Waaye moom moo ko wax ci saxaaba yi, waaye ñi ci ñépp nag dañu wax ne déedéet, ñaari saar la, du ñu benn. Li tax mu ni ñaari saar yi du ñu ñaari saar, benn saar lañu nag, mooy ñaari saar yi dañoo bokk wax ji. Waaw, maanaam da ngay génn ci saar wi dugg ci saar wi, mu mel ni wax ja dafay mottalikoo fii. Waaw, wax ja dafa mottalikoo fii. Ba ñu tafsiree fa ja'alahum ka'asfin ma'kul ci suuratul fiil, dafay mel ni da ngay continuer rek ni li ilaafi Qurayshin. Waaw, nga xam ne dañuy wax ne lam googu dafa aju ca fa jumlay fa ja'alahum ka'asfin ma'kul ni li ilaafi Qurayshin. Waaw kay, nga xam ne dafa mel ni wax ji moom moo continuer. Waaw, am nag ñoo xam ne dañu ni déedéet, booy firi sax mën ngaa bañ a commencé ci li ilaafi Qurayshin, waaye nga jëli falyabudu rabba hadal bayt. Ñu baree bari noonu lañ koy firee, te boo ko firee mu jub. Waaw, moo tax kon saar waa ngi noonu di suuratu Xurays. Waaw, saar wii Makka la wàccee, ay aayaam ñeenti aaya la. Yàlla ni bismillaahi rahmaani rahiimi, niñ koy firee ci saar yépp. Bismillaahi ci turu buur bi di Yàlla laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahiimi, Yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Yàlla nee na fal yaabudu, waaw lu yéeme, waaw fal yaabudu ngay jëli de, ni fal yaabudu nañu jaamu, waaw nañu sax dàkk ci jaamu ñoom waa Makka, rabba hadal bayt.
Boroom néeg bile, waaw, mooy kaaba gi de. Ba tey ma saar wala ci kaaba gi la doon wax, bii ñëw na di wax ci kaaba gi. Waaw, Ubay Ibnu Kaab saar waa ngi koy jàppale de, nee na moom ñaari saar yi duñu ñaari saar, benn lañu. Kon fal ya'budu, nañ sax dàkka jaamu ñoom waa Makka, rabba hadal bayt, boroom bile néeg mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo sàkk néeg bi, moom ko, nañ ko jaamu. Waaw, alladi muy borom bi nga xam ne at'amahum moo leen di ñamal, maa moo leen di ñamal, moo leen di jox ñu lekk ba regg, min juu'in ci xiif bu ñu xiif, wa amanahum te di leen wóoluloo, min xawfin ci ragal gu ñuy ragal. Nee na borom boobu nañ ko sax dàkk di ko jaamu, nañ sax dàkk di ko jaamu li ilaafi xurayshin, ngir tàpp waa Xuraysh. Alquran nee na bu ñu bëggee, Yàlla dafa ni buñ bëggee mu am ñaari maanaa. Maanaa mu njëkk mi mooy bu ñu bëggee Xuraysh am sécurité, di lekk ba suur, di naan ba màndi, du ñu dem fenn, du ñu jëggaani, du ñu dox ba sonn, nekk ci seen jàmm, fal ya'budu rabba hadal bayt, nañ sax dàkk di jaamu borom néeg bi mooy Yàlla. Buñ jaamoo Yàlla rek luñ bëgg am ko. Waaw, loolu mooy menn maanaam mi, maanaam ñi ci te yépp ay borom xam-xam wax ko. Maanaam mi ci des ñu ni fal ya'budu rabba hadal bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf li ilaafi xurayshin. Maanaam Yàlla xéewal yi ma defal, Yàlla dafay nettali ni xéewal gi ma defal waa Makka yaatu na lool, rëy na lool. Suñu ma jaamuwul ci xéewal yooyu itam, xanaa xéewal gii moom war naa tax ñu jaamu ma. Mooy maanaam fexe gi ma fexe ba Makka du bayukaay, maanaam Makka, suufu Makka du suuf soo xam ne mënees na faa bay. Il faut ñu jëggaani lu ñuy lekk, comme dañ koy jëggaani. Yàlla fexe ba li ñuy war a lekk lim leen di sori sori, Yàlla nee na ma fexe ba muy ñëw ñuy lekk, ñu am sécurité bu toll ne ku doon dox ci àll bi tey di wuti am njëgg, di commerce ji wala yu mel noonu, bu la samba boo yi karee boo ne maa nga jóge ca dëkk ba rek Makka, bu boobaa ñu bàyyi la. Sécurité boobu Yàlla nee na ma defal leen. Waaw, di fexe ba ñam way ñëw ñuy lekk ba suur. Buñ ma santul ci ma leen defal yépp it, war maa sant ci loolu. Muy meneen maa te benn bu nekk nag yenu maana mi ngi noonu. Moo tax Yàlla ni fal ya'budu, nañ sax dàkka jaamu rabba hadal bayt, nee na borom bilem néeg muy Yàlla, alladi borom bi nga xam ne at'amahum moo ñamal leen, moo leen di jox ñuy lekk ba suur, min ju'in ca ba ñu xiifee, wa amanahum te di leen wóolaloot, min xawfin ca bu saa bu ñu ragalee. Sàmba booy bu leen mën a kar, ñu tegtal ko fa ñu jóge rek mu bàyyi ñu jàll. Nee na loolu dañ ko war a def li ilaafi xurayshin, ngir tàpp waa Xuraysh, ngir Xuraysh mën a am sécurité, mën a booloo, mën a jëm ca kanam. Mu ne ilaafihim, nee na seen tàpp ga muy àndandoo ga nga xamante ni doon daan nañ ko àndandoo rixlata sitaa yi, di voyager, maanaam di laxas, di dem di jëggaani jamonoy sedd. Waaw, jamonoy sedd dañu daan takku ñoom ñëpp ilal yaman, jëm yaman de. Ba tey gis nga saar wële di suuratul fiil, yaman feeñoon na ci biir xisa ba, feeñaat na ci biir xisa bi ci saar wi. Mooy yaman lañ daan dem ci jamonoy sedd, ndax yaman dafa daan tàng. Bu jamonoy sedd ñoom dañ daan dem yaman di jëggi. Bu ko defee buñ demee comme andi marchandise mi, li ñu war a dund lépp ñu mën koo am yaman andi. Waaw, bu ñu toogee 6 mois, jamonoy tàng ñëw, ñu daal dem saam. Waaw, saam it xaw a sedd, jamonoy tàngoor ñu dem saam, mu daal di jëggi fa ba tey it indiwaat fa luñ mën a dunde 6 mois yee ca kanam encore. Waaw, kon 6 weer la ñuy am dem saam, wala boog 6 weer la ñuy am dem yaman, amaat 6 weer dem saam. Loolu nag Yàlla ni maa ci maanaam mu mujj mi, Yàlla nee na bu ngeen bëggee loolu dakk rek, Falyabudu rabba hadal bayt. Bu dak maanaam loolu bu amee, bu ñu jaamoo Yàlla kese wéetal ko, Yàlla nee na léegi au lieu waa Makka di dem Saam di wuti wala ñuy dem Yaman di wuti, waaye léegi at mu nekk Yaman mooy ñooy mujj ñëw Makka, Saam ñooy mujj ñëw Makka ak feneen ak feneen. Waaw kay, loolu nag defe naa ni leer na léegi, fépp a ngi bàbbeeku ni ñu ko xamee wuti Makka. Mi ngi noonu. Moo tax kon Yàlla daan ni rihlata sitaay seen maanaam ña nga doon voyagé, maanaam ñi ngay laxas jamonoy sedd di dem Yaman. Waaw, rihlata sitaa yi. Waaw, wasayfi jamonoy mbooyaat muy noor, ña ngay laxas di dem Saam di jéggi. Lii mooy maanaa saar wi. Yàlla nee na bu ngeen bëggee li leen fara fekk lépp fekk leen fa, jaamu leen borom néeg bi rek, jaamu leen Yàlla, lépp di leen fa fekk. Waaw, mais maanaam mi di Yàlla kat lii mu leen defal te mooy ab noon bu rëy rëy jóge fële am màgg lool, ànd ak ñam àndal bëgg a màbb si kaaba ga, ma fexe ba dox di seen diggante ak moom ak yeneen ak yeneen yooyu ma leen defal. Nee na loolu kat war ngeen ma cee sant ba bokk jaamu ma ca. Kon falyabudu rabba hadal bayt mooy nañu jaamu, nañ sax dàkka jaamu borom néeg bile di sunu borom jalla jalaalu azza kamaalu, alladi borom bi nga xam ne ataamahum mu ngi leen di ñamal, mu ngi leen di jox lu ñu lekk, mi juu'in ci jamono juñ xiifee, wa amanahum te di leen wóoluloot, min xawfin ci jamono juñ ragale. Ci lan mu ne li ilaafi Quraysh, ngir tàpp Quraysh. Yàlla nee na ilaafim seen tàpp ga ña ngi koy def rihlata sitaa yi di voyagé jamonoy sedd, wa sayfi ak jamonoy mbooye muy noor. Kon lii daal bu amee falyabudu rabba hadal bayt. Mbokk yi, lii mooy saar wi di ñeenti aaya. Gàtt na lool niñ koy waxee ci ay baat, waaye mu gudd lool ci ay maana. Foofu la ñuy taxawandi. Lépp lu ci leer jàpp na bu Yàlla mbaa xam la it, lu ci lëndëm gàtt xam-xam, ñàkk fasaaxa, ñàkk matu doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mënam ci yooyu ñun moom in uridu illa islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.